Bismillahi nuuru daarayni fi xidmati alxaami an alcaarayni. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mubarakun libtidaai maymun aliqtidaai. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii almuntaxa almusalli.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqruza nizama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi topp ci Nourou Média, ñu ngi leen nuyu ku ci nekk turam ak santam te di leen ziara, di jiital ci nuyoo beeg ziara bi Sëriñ Mountakha Bachir, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabruusi rahmatan lil alamin, seydina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahmaduna Mbakki radiallahu anhu ajmain. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xayril anbiyaai wal mursalin, wa nuxayikum bi axsani taxiyaat ala wahiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokku daara yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaar tey jiital ci nuyoo bi jëwriñ mi nga xam ni moom la ñu toogal, moom it muy mbokkum taalibe wala tamit di jëwriñu daayira bi, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal tamit ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi di sëñ Seex Saalihu Mbàkke, suñu borom guddal fanam te wéral cëram ba li nga xam ne moom la ñu nam ma def te it nag mu nam ma dem fu sore sori ñu eggale ko incha allah.
Waaw, jërëjëf soxna Aminata ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko. Fàttali mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi topp ci seen YouTube Nourou Média, émission bi nga xam ne moom la ñu amal tey, ñu ngi ci fas yéene waxtaanee jigéen, ndax jigéen daa doon loo xam ne lu am solo ci lislaam la. Mel na ne dañuy wax ne mooy école bi njëkk, ndax tey ku fi baax rek mën na ne ñooma. Ñu gis nag jamono ji nag day mel ne ñoom ñu ci bëree bëri ñàkk xam seen bopp, ñu ci bëree bëri gis nañ ci jamono ni muy doxee ci ñàkk xam seen bopp. Moo tax na tey ñu àndoon ak soxna Aminata Ndiaye fas yéene waxtaanee mbiram jigéen. Question bi nga xam moom la ñuy njëkk a laaj, dañ koy laaj ana naka laan jàppe woon jigéen njëkk lislaam. Loolu daal lan bëggoon xam naa mu leeral ñu ko.
Naka lañ jàppee woon jigéen njëkk lislaam di fi ñëw? Nga xam ni jigéen moom amul woon benn wàccuwaay njëkk lislaam di ñëw. Comme aaya boobu suñu borom di wax rek, wa isal mawudatu suilat bi ay zambin qutilat. Nga xam ni jigéen bu musaana juddu rek ñu jël gas suul, te loolu yëpp dañ ko daan def ci ak neen te teguñu ko woon fenn. Loolu nag dañoo jàppoon ni jigéen moom du dara, wala tamit joxuñu ko woon benn wàccuwaay ci jamono jooju. Loolu nag jamono yi jaaxili la woon, mu nekkoon mbir mu yéeme, mbir moo xam ne si ni demoon na ba ëppee loxo, ndax jigéen bu musaana juddu ñu jël gas suul wala ñu sàkkal la pexe. Soo xoolee aaya bi suñu borom di wax naa wa ida busira bihi ahadukum bil unza dhalla wajhahu muswadaw wa huwa kazim yatawaara bil xawmi bi shu'i, ba aaya ba jeex ila axiri aaya. Nga xam ni kun ci musaana bégale jigéen rek da ngay am ñëggu kanam, sa kanam day ñuul kukku, nga mer ngir lan? Jigéen gi nga xam ne si ni suñu borom cërale na la ko, bégale na la ko. Loolu nag ñu jàppoon ni ñoom gàcce la. Nga xam ne si ni dañ daan dem sax ba naan dañ koy téye, am dañ koy jàpp ngir doye di, wala dañ koy jël ñu gas ko suul. Nga xam ne si ni loolu dafa mujjoon dem ba ëppi loxo. Léegi nag ginnaaw lislaam bi mu ñëwee am na fu mu teg jigéen.
Jërëjëf soxna Aminata ci leeral yu am solo yooyu. Yaakaar naa ne ni nga ko déggee muy l'islam, avant l'islam daanaka jigéen teguñ ko woon fenn, ndax bu ñuy déglu ci histoire sax dañuy wax ne kenn ci saxaaba yi nga xam ne mënoo tudd ñeent ci saxaaba yi nga xam ne ñoo gënoon a jege yonent bi, gën a xëy ci moom te boolewu ko ci saxaaba, muy Seydina Omar. Wax nañ ne mel na ne moom bokkoon na ci ñi nga xam ne daanaka avant l'islam di ñëw moom juróon na doomam daanaka suul ko. Daanaka loolu bi mu duggee ci l'islam bokk na ci lim doon réccu. Kon day mel ne ku daan am sax doom ju jigéen daanaka yow aw naqar la daan def, comme ni nga ko waxee sa biir kàddu. Kon avant l'islam di ñëw day mel ne tegun woon fenn jigéen. Léegi nag dañuy laaj bi l'islam ñëwee moom naka la jàppee jigéen.
Lislaam bi nga xamee ni ñëw na, dafa jël jigéen mu jox ko wàccuwaay boo xam ni bu yéeme la, jox ko wàccuwaay bu kawe.
Ndax am na benn histoire boo xam ne amaana histoire mi ngi koy fësal ba léegi. Dinañ ci dugg tuuti. Li tax ñu ciy dugg nag mooy point bi nga xam ne si ni moom la ñu laaj. Mooy ginnaaw bi nga xamee ni lislaam ñëw na, ni mu jàppee jigéen. Nga xam ne dañuy wax ni suñu maam Aadama bi ko Yàlla bindee si biti àjjana la ko bind. Ñu def ko bind tuuti rek mu rof ko ay nelaw, léegi ci faaruk càmmooñam mu bind fa suñu maam Xawaa. Nga xam ne Iblis daf daan toog ba mu yàgg muy ñëw di ko làmbatu, di ko xool. Di xool naan jëmm ji nga xam ne dafa njool ci kaw 60 mètres la, nga xam ne ni mu njoole woon daf ko yéem. Léegi nag bi mu demee ba suñu borom ni ko sujjóodal ko, mu ni ko ana naka laay sujjóodalee koo xam ni yaram bi foo xool ay couleur yu baree bari ngay gis. Léegi ci noonu la bañee woon ba lànk, waaye nag am na point bu mu ko mujj jaar. Couleur yooyu nag li muy tegtale mooy dafa am lu ci Yàlla dëxañoon, muy ñun ñii dañoo weex, ñii dañoo jaune, ñii dañoo ñuul. Loolu la Yàlla dëxañoon ci suñu maam Aadama. Léegi bi mu ko bindee ba pare daf ni ko uskun anta wa zawjukal janna, dëkkuloo naa leen aljana. Léegi nag Iblis moom am nay pexe, ndaxte bi mu nee ko dëkkuloo naa leen aljana, am na garab goo xam ne si ni daf ko waxoon bul ko laal. Garab googee nag mujj na koo laal ba lanu cay fekk fekk nañu fa. Ñun ñii tey jii ñun ñëpp heure bi aljana la ñu waroon fekk. Moo tax fii ci àddina ñun waruñu woon a xam lan mooy machaxaat, maanaam ay coono. Waaye Iblis moo man manee suñu maam wala moo man matee maami jàmbur ba lekk loo ko loo xam ni moom waru ko woon lekk. Kon nag jigéen moom bu góorgóorloo cëram bi nga xamee ni si ni amoon na ko, moom mën naa delluwaat foofu, mooy fi nga xam ne mooy aslam. Suñu waxee aslu ci arab nag mooy cosaan. Kon jigéen aslam boobee di àjjana bu góorgóorloo tuuti rek mën na faa delluwaat. Jigéen fi ko Yàlla teg bi nga xamee ni fi la lislaam ñëwee, ndax daf ko ni dangaa gàddu ay responsabilités yoo xam ni yu diis la. Jigéen ak ni ma ko fonkee, waaye jigéen ak ni ma ko terale. Kon nag dëkkuloo naa leen àjjana. Kon jigéen moom war naa mën a xam boppam, ndax am na fu mu nekkoon avant l'islam fu metti, waaye tamit bi l'islam ñëwee am na fu mu ko teg jox ko wàccuwaay bu kawee kawe. Kon jigéen war naa mën a xam boppam bu baax, xam mooy kan.
Jërëjëf soxna Aminata ci li nga xam ne question boobu ñu la laajoon, muy ginnaaw bi lislaam ñëwee naka la jàppee jigéen, ci noonu nga xam ne tënkee nga ko. Yaakaar naa kon ñi doon teewlu ku ci nekk xam na ne kon bi lislaam ñëwee rek am na wàccuwaay boo xam ne jox na ko jigéen. Jigéen nag day mel ne wàccuwaay ba ko lislaam jox day mel ne bu ca sukkandikoo mën naa àgg fu sori, ndax boo demee ci Alxuraan am na saar woo xam ne sama borom da leen koo beral muy soot nisaay. Kon suñu borom ku leen fonk la. Te buñ dégloo ci taarix am na ñoo ci xam ne ci mën nañoo cité ci jigéen ñi, tànn ci kenn ku ñuy wax Rabiatu, nga xam ne moom mel na ne wax nañ ne lu mu musta def ci ak ñaawteef amut, wante day mel ne bi mu sóoboo ci lislaam, bi mu sóoboo daanaka 3 at la sóobu àgg fa gaay Yàlla yi di yegg. Te loolu la ko may mooy jëfee ndigalal boromam ak nekk ca lam war a nekk. Kon day mel ne jigéen ñi jamono ñu toll war nañoo jéem a xam seen bopp, xam fan la ñuy tegaat seen tànk, xam ne ni ma ko waxee woon sama tàmbale, ñoom ñooy école bi nga xam ne moo njëkk, te ñoom tamit ñooy tarbiya. Ndax fii jamono toll day mel ne góor ñi responsable bi nga xam moo leen war mooy dundal leen, wante ñoom day mel ne yar bi moom ci jigéen ñi la war, ndax bu ñu xëyee ñoom lan fay wàcc. Kon jëmm yii di jigéen war nañoo xam seen bopp, xam fan la ñuy teg seen tànk ba jamono ji ñu toll, surtout jamono ji yàqu gi mu yàqu, ñu mën a xam fan la ñuy sukkandiku ba yar njaboot, xam tamit lan moo tax Yàlla wàcce woon leen fi, ñu mën a jéem a matale mission boobu. Kon yaakaar naa dañuy jàll suñ ñetteelu laaj, di la laaj jëmm ji di jigéen lan moo tax xamut boppam.
Jigéen ñàkk gi nga xam ni moom la ñàkk xam boppam, surtout fi nga xam ni jamono toll na fi, mu nekk loo xam ni lu ñu war a delluwaat ci ginnaaw, ndaxte jigéen moom mooy usine bi nga xam ni mooy produire doomu aadama. Kon kooku ku war a mën a xam boppam la. Jigéen mooy ndab li nga xam ni foofu la suñu borom di denc. Sans jigéen nit du normal, ci jigéen la nit di normalé. Kon kooku ku war a mën a xam boppam la. Ndax jigéen suñu borom daf ko bind pour mu tal, pour mu dal afwan, bind ko pour mu teey, waaye bind ko pour muy baaxalee, nga xam ne ci moom la ñu mën a baaxalee. Kon jigéen war naa mën a xam boppam bu wér. Waaye bu ñu xoolee tey jii li xew ma al asaf, ñu bëri réseaux sociaux yi daf leen yàq. Ndax dañuy wut koo xam ne si dañ koy def nawle te amaana bokkuñu dara. Te koo bokkul jubluwaay rek waroo roy ci moom. Ndax boo royee ci moom nekk ak roy dàq. Kon nag nañ xoolaat bu baax a baax ñun ñooy kan, xam fu ñuy teg suñu tànk. Ndaxte dafa am fu ñu nekkoon foofu doy waar, fu yéeme. Ñu jëlee ñu foofa indi ñu ci loo xam ne si ni amaana place bu kawe kawe la.
Tey jii nii jigéen ñi boo xoolee ñu ci bëri ñoo yablu seen bopp. Ndaxte ci côté colin gi ba ci côté waxin bi, dañuy sol loo xam ne amaana dëppawut ak li diine ji digle, wala di waxee noo xam ne si tamit dëppawut ak li diine ji digle. Loolu nag boo ko defee yablu sa bopp. Moo tax nit, surtout jigéen, da ngaa war a xam sa bopp. Ndax xam sa bopp moo lay dimbali ci lu bari ba doo dugg ci yenn détails yi. Ndaxte am na ci yenn détails yoo xam ne ñun du suñu cër, moomuñu ko. Te nit ki nag loo xam ne si ni moomoo ko, wala boo ci duggee rek mu tardeel la, loolu da nga koy daw sori ko. Comme tubaab bi yenn saa yi daf naan fais ce que je dis mais pas ce que je fais. Defal li ma lay digal te bul def li ma la wax. Yenn saa yi da ngay gis ñoo xam ne si ni ñàkk a xam moo leen di dugal ci lu bari wala àndandoo. Te comme ni ko borom Tuubaa waxee woon ci Nahju Xadaa ilal Xaaj rek, mu ni fa kullu xarinin bil mu xaarani yaxtadi. Àndandoo boo gis tey jii nii day roy ca ki muy àndal. Am na ñoo xam ne si nii dañoo maanu toog fi ñu toog, waaye yenn saa yi da ngay gis benn nit bu jóge fële rek daal di ànd ak moom, dugganteeg moom, bu ko defee seen ñaari jikko yi daal di dëppaloo. Su ko defee ki baaxoon pour ki bon yóbbaale ko rek day yomb lool. Moo tax nit ki sax booy tànn da ngaa war a tànn borom jikko yi rafet, koo xam ne si ni da ngay dolleekoo ci moom. Loolu mooy àndandoo. Te boo xoolee jigéen ñi ci bëri fi mu toll nii, comme ni ma la ko waxee ci réseaux sociaux yi, dañuy gis koo xam ne si ni xamuñu fan mooy origine am, maanaam aslam. Su ko defee ñu jéem koo jàngat, di ko découvrir, naka laay def ba mel ni kii, di waxee ni muy waxee ak di solo ni muy solo. Alors que yow loolu noonu sa yoon waru cee nekk, ndax ñun am nañ ay coutume yoo xam ne bu ñu fa delloo rek, lu ci bëri ci suñu dund wala ñun ci suñuy jëmm, jikko yi ñu bëgg a defar dina defaru bu baax, pas ñu koy defaroo ci réseaux sociaux yi nga xam ne si ni amaana ña ca nekk boo leen royoo rek tardé, wala tamit nga yàqu ànd ak ñoom, li ñu naan roy dàq.
Ah, jërëjëf soxna Aminata ci laaj bi ni nga ko tontoo am na solo lool, macha allah. Yaakaar naa loolu moom liñ ci mën a saraa tamit bëri na lool, surtout noonu nga ko waxee ci réseaux sociaux yi ci suñ jamono ji ñu toll. Day mel ne doy na waar lool lool lool, ak ba ci série yi nga xam ne dañ koy faral di amal ci télévision yi. Ndax bëri na tey soxna soo xam ne daanaka day jug bëgg lu baax lool, wante day mel ne série yooyu ñi nga xam ne moom la ñuy faral di joxe exemple, day mel ne dañuy influencer, ay influenceur laa leen tuddee. Ndax boo xoolee télé yi day mel ne ñoom li leen taxoon a jug mooy prévertir mboolem jeunes yi ak jigéen ñi, loolu moo leen tax a jóg. Loolu ki nga xam ne nag xamul boppam, jigéen gi nga xam ne xamul boppam moom tey bu gisee ñooñ day jàpp ne ñii ay royukaay lan, ba tax na mu dem sóobu ca loolu ñu sóobu. Te loolu kat day mel ne dañ koy naxee nit ñi rek fii jamono toll. Ndax boo xoolee mbooloom théâtre yooyu nga xam ne da nga koy faral di gis ci télé yi, wala ba ci nga koy gis ci YouTube yeeg yooyu yëpp, muy vidéo yi nga xam ne dañ ko fay post di ko def, mbooloom la nga xam dañ ko cay sol ba mbooloom la nga xam dañ ko cay war muy ay waruwaay, moomuñ ko, dañ ko abbu ngir lan? Ngir influencer nit ñi ban mën a ñëw ca loolu ñu nekk. Te loolu day mel ne mooy jaay sa àdduna ji jënde, jaay sa àllaaxira jënde ko àdduna ji. Te doo day mel ne mooy li sëñ bi wax ne laa tasari dunya bi uxraa yaa fata man baa nuuran bi du jaa fa sa yandam. Ku jaay ak leer jëndee ko lëndëm da nga ko réccu. Kon day mel ne ñu ci bëree bëri ci jigéen ñi jaay nan ak leer jëndee ko ak lëndëm ci àdduna ji. Te noonu nga waxee tamit ci ab àndandoo, nit ki saa yu sooboo di jëm ci lu baax war naa fexee xool ab àndandoo boo xam ne bu baax la, boo xam ne dana ko mën a soññ ci diine, mu jéem a ànd ak moom. Ndax sëriñ bi kat boo demee ci alayka yaa Muxtaar day wax ne baraana ku baaxoon lool xëy safaanu te dara waralu ko lu ànd ak ko safaanu, wante baraana woon ko safaanu lool xëy baax tamit te dara waralu ko lu ànd ak ku baax. Kon day mel ne nit ki bu dee bëgg naa baax fokk mu xool ci nga xam ne ñoo baax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay royukaay, mu jéem leen a roy, jéem a ànd ak moom. Ndax ñun ñii kat ñàkkuñu royukaay bu dee ci lislaam, waxuma laa nag ci yoonu murit, ndax yoonu murit ku ne royukaay yaakaar naa boo jëlee soxna Jaara rek daanaka fa ngay tàmbale fa ngay yem, ndax yaakaar naa royukaay ci moom la yem, moom la tàmbale. Te yaakaar naa tamit boo xoolee li tax mu doon royukaay tey, mel na moom moo doon jigéen gi nga xam ne tey moom la ñuy màggalal, wante mel na moom moo am doom joo xam ne tey moom la ñuy soow ci àdduna sépp. Te loolu la ko waral mooy ca yoon wam teg woon. Kon day mel ne ku bëgg am lam amoon daanaka da ngay jaar ca tànk yam jaaroon. Loolu nag jëfewut, ndax bokk na ci pexe seytaan noonu ko Serigne Saliou daan waxee, boo jugee ne damay roy soxna Jaara, day mel day ñëw sam xel ne la koo nga roy ka kenn munta mel na moom, wante day mel ne nee na roy ko dana tax a raw sang mas. Kon kat jigéen ñi fii jamono toll nañ jéem a xamaat seen bopp, xam valeur bi leen diine jox, xam valeur bin am, ñu jéem cee sukkandiku. Wante fii jamono toll doy na waar lool. Bu ñu doon wax ci wàllum actualité, daanaka waxtu wu ne yaa ngi dégg ay jigéen ñoo xam ne jaay nañ seen ngor ngir lan? Ngir alali àdduna. Te alali àdduna ji boo ko amee daanaka xamoo ban diir ngay am ak moom ngir ñàkk ko.
Te day mel ne nit ki buñ jëloon weer wi teg ko ci loxom ndajooram, jël jant bi tamit teg ko ci loxom càmmoñam, doon ko jox àdduna yëpp ngir moom ko, ngir jaay ngorom, dara àdduna jëru ko, ndax da nga ko fiy bàyyi te bu ëllëgee da nga dajeeg suñu borom, te lu ci nekk dana la ko laaj. Muy loolu ñuy wax ne ku ci nekk ab sàmm nga, te bu ëllëgee dana laaj la nga sàmmoon. Jiital ko ci cër yi doomi aadama yi, nit ki cër bu ci nekk moom ab sàmm la, te bu ëllëgee Yàlla dana ko laaj cër bu ci nekk nan nga ko sàmme woon. Kon kat am na solo lool ñu bàyyi ko xel, muy suñ mbokk yi soxna yi gën cee def yitte, xam ne kat àdduna ji ñu nekk dara wërta tax nit ki jaay ngorom, surtout kon série yi nga xam dañ koy faral di seetaan wala ñu koy faral di gis ci télé yi, loolu lépp pervertir ndaw ñi lañ ci jublu, wante lenn loo xam ne baax na ci amul, ndax lenn loo cay gis ñu cay jàngale diina wala kii amul. Ba dangay xool sax ñoom xam nañ ne nit ñi dañoo bëgg ab safaan, ndax boo xoolee ba ci série yi nii nga xam dañ koy faral di def, xam nañ ne buñ ko defee bu dee defeewuñ ko ci ak ab safaan nit ñi duñ leen seetaan. Moo tax daanaka dañuy xool nam gën a safaanoo, ndax xam nañ ne nit ñi moom lañ bëgg. Kon kat ñi nga xam ne ñooy woote lu baax, say boo ku ci nekk jéem a góorgóorlu ca ba ci lu baax loolu muy woote, gën caa am yitte ju kawe. Ndax day mel ne ñi bu ma doon wax ci jamono tey di dama naan ñiy woote ab safaan yëkkati nañ seeni loxo yaakaar ne am na ndam, wante nag dañuy wax ne diina lislaam moom ci ak tumuranke la soso woon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon, te ci ak tumuranke lay dellu. Kon nag ci jamono jooju lañ toll. Kon yaakaar naa dañuy taxawal foofu sara bi ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy jàll suñ ci ñeenteelu weer di ko laaj lu tax jigéen ñi duñu roy ci mag ñu baax ñi. Waaw, mag ñu baax ñi fi nekkoon, loolu daal lan bëggoon soxna Ami leeral ñu ko.
Ñu ciy dolliwaat tuuti comme li mu doon wax ci série yi nga xam ne ñoo ngi koy jàllale ci yenn télévision yi. Ñu leen di wax ne loolu ñu leen di seetaanloo du ñoom lu ñuy dund en réalité. Dunduñu ko. Léegi ñoom nag dañuy wàcc sa pas-pas ak sa ngëm-ngëm ndànk-ndànk. Da ngay yàqu ci bu gaaw te doo ko yëg, da ngay xëy rek yàqu. Ndax ñoom li ñuy wax noonu dunduñu ko. Du nekk lu ñuy dund. Kon nag ñun dañoo war a yeewu. Ndaxte fi mu toll nii ku yeewul rek jamono raw la. Moo tax yeewu dafa jot. Léegi nag comme question bi nga xam ne si ni moom la laaj, muy ñun lan moo tax duñu roy ci jigéen ñi nga xam ni wala mag ñu baax ñi nga xam ni ñun ñoo fi nekkoon. Léegi ñàkk dellu ci démb tamit dafay waral créer ay problèmes yoo xam ni comme léegi ni mu amee. Ndaxte tey jii ñun dañoo am ay mag yu baax yu fi nekkoon, yoo xam ne si ni dañ daan dox ci diine di ci wax, amee woon ay jikko yu rafet yoo xam ni ñun buñ ci delloo rek mën nañoo baax. Ndaxte boo jëlee ku ci mel ni Soxna Jaara Buso wala Soxna Faati Isa wala Maam Fawade Wele ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bëri nañ. Tey jii koo ci tudd rek mën na jotaay. Tey jii ñun dañoo lànk ni ñun duñu roy ñooñu, dañ leen fii bàyyi dem royu ñeneen. Te ñun ñu ni roy bokkuñoo ak ñoom ab jubluwaay. Te koo bokkul jubluwaay rek waroo koo roy, ndax kooku du sa nawle. Dañuy wax sax naan nit ki boo koy roy du ñàkk yenn saa yi nit am ay ayib, am ay safaan, waaye da ngay jël li baax ci moom nga taf ko ci yow ak yow li nga amee woon nga boole leen. Bu yàggee rek nga doon nit ku baax, waaye tamit nit koo xam ne si ni ku ñuy bàyyi xel ngay doon, ku ñuy respecté tamit. Tey jii nii nit ki ayib yi mu am, amaana loolu suñu borom moo koy def ci nit. Yow fexeel ba daw loolu. Waaye mën nga gis nit comme jëwrin mi nga ne ah moom kat neex na ma ci xam-xam bi, bëgg diine gi ak tamit yoonu murit bi mu nekk di ci dundal loo xam ne si ni amaana luy jëmale yoon wi kanam la, nga ne ah loolu kat dinaa ko ci roy, naa fexee créer ay daayira yoo xam ne si ni day am solo, su ko defee ñi ciy bokk si di si jariñu ak ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax, dañuy xeeñtu lu baax, ñoom tamit ñu ciy mën a jariñu bu baax, waaye ñun duñ ko def. Boo xoolee ku ci mel ni Soxna Jaara Buso, moom bi muy dem kër dafa dogu woon. Maam Seynabu Njaay noonu, Soxna Anta Njaay noonu. Ndaxte bi nga xoolee bi ñu ko muuree dafa wax ni xaar leen ma ñëw, dem jàpp ba sell, tijji kaamil bi. Bi mu ko tijjee dafa yam ci aaya bi ñu doon wax naa maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakina rasulu wa xaatima nabiyina wallahu bi kulli shay'in alima. Mu ni bu du woon aaya bi mu dajal fa fee mu jëm fas yéene na faa jur ab yonent, waaye yonent amatul, ndax suñ kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam afwan mooy xaatima nabiyin. Kon nag loolu jigéen gu ci nekk war nga cee bàyyi xel, booy dem kër nga dogu. Soo xoolee ku ci mel ni Soxna Faati Isa, moom tamit bi muy dem kër dafa dogu woon, ndax bi mu demee ba tolloog cimetière yi, maanaam armée yi, dafa wax nañ ko may mu wàcc. Biñ ko mayee mu wàcc, mu taxaw daal di yëkkati loxoom daal di waat, daal ni maa ngi waat ni ñi nga xamee ne si ni ñoom la Yàlla jël seen bakkan ñu tëdd fii te duñ jug ba keroog saa di taxaw, kër gee ma jëm fas yéene naa faa toog ba keroog Yàlla di ma moom, ci liggéeyal ab sëriñam, topp ay ndigalam, dab bànneexam, xam li muy bëgg mu koy def bala mu ko digal, waaye tamit li nga xam ne moom lay bañ mu koy daw di ko sori bala mu ko wattandikuloo. Te tey jii ñun gisoo ci kenn kuy dem kër di dogu. Bari na ci jigéen ñi ñoo xam ne si ni sax sëy bi léegi tendance lañ ko def, ndaxte da ngay gis koo xam ne sa morom day sëy, nga ni man tamit damay sëy.
Te contrat sëy yi des fois damay faral di wax ni dafa diire lool. Bu fekkee ni yow sëykat nga, contrat bi diire na lool, comme ni ko soxna Fatou Issa waxee woon, noonu rek lay demee. Fii contrat bi nga xamee ni si ni moom la la Yàlla war a jël see jeexul rek, sëy boobu di jeex. Waaye ñun nag sëy bi challenge lañ ko def ak tendance. Loolu moo tax jigéen ñi ñu ci bëri duñ roy mag ñu baax ñi fi nekkoon, ndax am na ñoo xam ne si ni sax dañ naan loolu arrangé wu leen, comme ni nga ko waxee woon sànq, ni ko Serigne Saliou doon waxee. Am na ci loo xam ni mënoo koo dabu, mënoo nee mel, waaye ak bëgg rek, nit ki day am ak bëgg ak dogu. Tey jii boo jubloo ni man soxna Jaara laa bëgg a roy, ci moom laay roy. Bu la neexee sax nga jël ko def ko sa idole, di xool ci moom, taf ko ci sa bopp. Mënu àgg fam àggoon ci ay jikko yu kawe, mënu àgg fam àggoon ci ak ragal Yàlla, waaye di nga jige, di nga jige, di nga sori. Kon nag yooyu yëpp buñ ko jëlee taf ko suñu bopp, di dundal li nga xamee ni si ni noonu la mag ñi daan dundoo, maanaam dellu ca démb. Mais nag ñun li problème bi mooy nanguwuñoo dellu ci démb. Ku delluwul ci démb nag, wax dëgg Yàlla nag mënoo baax, parce que li fi baaxoon démb la. Ñun dañoo ñëw rek pour jàng si ak roy ci ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo fi nekkoon. Kon faaw ñu dellu ci démb, roy ci mag ñu baax ñi fi nekkoon, surtout ñun jigéen ñi, ndax dañoo amoon ay jigéen ñu sell, ñu baax ñu fi nekkoon.
Kàddu yi matale na lool lool lool. Kon yéen mbokki soxna yi, lillahi wa rasuli, yéen ñi ñuy topp tey, yaakaar naa kàddu yi ku ko dégg boo fi jógee war ngaa xam naka la jigéen war a def ba baax. Te loolu dara jiitu ci lu roy ñu baax ñi. Te roy ñu baax ñi tamit, bu ma ko waxee du ma jëli exemple fenn, fi ñu gën a jege laa koy jël, mooy ci ñaar ñi mu tudd, muy soxna Faati Isa Jóob ak soxna Jaara Busa. Yaakaar naa soxna Faati Isa moomu ku mat a roy la, ndax nettali nañ ne jamono ji nga xam ne sëriñ bi dem na ci géej gi sax, ban wax ne sëriñ bi làqu na ci zaahir, ba maam Cerno jaaxle lool, nangut a lekk, nangut a def dara. Soxna Faati Isa moom moo ko woo ba mu ñëw, ne ko sëriñ bi de moo waxoon ne moo may dugal ci bàmmeel, te lu mu wax ne man gëm naa ko, te dana ko defee noonu. Kon mi ngi ci kaw suuf, kon jógee gu fi. Bu dee soxna Jaara moom tamit wax nañ ne soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne moom la daan wujjeel, daan na jël ay mbubbi sedd, daan ko jox ay dëkkandoom, daan leen wax ne soxna Jaara moo leen ko jox. Loolu lépp kon ñu mat a royukaay ñi ngoogu. Kon day mel ne ñun jëru ñuy jéggi fenn di wut royukaay. Benn ba ca topp, li nga wax ci wàllum sëy yi jamono jii, day mel ne nit ñi màdda la ñuy jàmm, ba ci waajur yi nga xam ne ñooy waajuri jigéen yi sax. Tey day mel ne seen doom, nit ki bu ñëwoon doon di ko ñaan si, duñ xool ne nit ki am na diine de, wante la ñuy xool mooy ndax nit ki am na alal. Ñoom lañ koy njëkk a laaj mooy lu muy liggéey. Li muy liggéey nag, boo xoolee sëy yu bëree bëree bëri ci jamono, li tax muy gaaw a tas daanaka ci loolu la, ndax nit ñi alal moo tax ñuy sëy. Te léegi góor ñi comme que comprendre nañ ne enjeu boobu mooy dox, léegi da nga gis ñoo xam ne sax jaral leen ñu jaay seen ngor, bu ñu yeggee fenn di fa dem di ngoro ji, da leen jaral ñu àbb ab oto, jaral leen ñu àbb am mbubb sax, ngir bu ñu yeggee ngir ñu mën leen a may kani ngorool, ngir xam na ne waajur wi kat alal ci alal lay maye doomam, ñoom tamit ñu ñëw jëndee ko ci alal. Wante bu doon nit ki ci diine nga koy may, tey day mel na njaboot gu ca juddoo mën naa doon njaboot gu barkel, mën naa doon njaboot gu nuy soow. Kon jigéen ñi nañ jéem a yeewaat, xam ne kat lislaam am na fu mu leen teg. Waajur yi tamit nañ jéem a yeewaat, jéem a yaraat seen njaboot gi. Képp ku koo xam ne ci day dugg ci ñoom tamit, na ko diine dugal ci ñoom, wante bu mu doon alal comme ni ñu koy defee ci jamono yi. Te am nañ ay royukaay yu mat royukaay tamit. Te Sëriñ Saliou Mbacke da daan wax ne sallaaw nit a ngi roy ku mu raw saa su ne. Kon ñi nga xam ne di ma koy wax sànq rek, ñi nga xam dañoo nekk ci réseaux sociaux yi, moo xam théâtre yi la, moo xam série yi la, lu mu ci mën a doon, dun ay royukaay, ndax la ñuy am lépp dañ koo àbbu. Te day mel ne ñoom dañ caa jug dugg ngir jaay seen bopp, ndax ab image la boo xam ne dañ cey dugg, buñ toogee ay fan day mel ne ñu woo leen ngir mën leen a dugal feneen. Kon nan yeewu ci loolu, xam ne ñun liñ am moo gën, ndax diine lan amee, te diine mooy njëkk mooy mujj. Sëriñ bi lan amee, te sëriñ bi mooy njëkk mooy mujj. Kon kat soxna yi nañ jéem a yeewaat, jéem a xamaat ne ñoom kat ñooy madrasatu ula, ñooy école bi nga xam ne moo njëkk. Ñoom tamit ñoo war a yor, ñoo war a yar, ñoo war a jur ay wàlliw. Te am na mag yu baax yu wax ne boo xoolee ci jamono wàlliw yaa ngi fees dale ci asamaan, wante soxna su baax suñ jaaree ngir wàcc mu amul. Kon ngal la soxna yi neen góorgóorluwaat, xam ne ñoom buñ jaamoo Yàlla am na foo xam ne fu ñu fa yegg mën nañoo raw góor Yàlla, mën nañoo raw góor Yàlla ci lépp, ndax ñoom la leen lislaam sant bëriwul. Moom nan topp seen ndigalal borom kër, lu mu leen digal ñu def ko. Buñ ko defee julli seeni julli juróom, sàmm seen bopp, buñ faatoo directement àjjana. Loolu ñu am, kon góor amu ko. Kon ngal la nan góorgóorlu, xam li taxoon Yàlla wàcce leen fi, ñu góorgóorlu. Kon yaakaar naa ne émission bi foofu lañ koy yemale, jox sunu ganuk tay gi rek mu jéem a tàggoo.
Kàddu yi nga xam ne moom lay mujjee, ñu jéem a yeewi jotaay ba, xam naa beneen yoon rek.
Ndax jamono dafa doy waar, dafa tëradi, te jigéen ku war a fegu la, ku war a sàmm tamit di daw tuuma, ndaxte lu yàqu ab deram dafa gaaw. Moo tax bu njëkk da nga daan gis jigéen lu muy def rek ay waajuram ñoo koy suwaawal. Waaye tey jii nii ñun, maanaam ñenn ci ñun dañuy génn tax te duñ seen waajur duñu xam fan lañ dem, wala dañuy tàggoo fu bokkut ak fi ñu jëm. Kon nag booba la jamono yàqu. Kon nag ñoo ngi leen di wattandikuloo lépp loo xam ne si ni day yàq seenub der, ak tamit di tuuma ci yéen, ngeen koy daw di ko sori. Lépp loo xam ni lu baax la ngeen dëgmal ko, ndax jamono ji baax rek moo fi am solo, surtout jigéen bi nga xam ne ci moom la nit di baaxee. Tey jii li ñuy tàggatoo rek dañuy joxe ab soññee boo xam ne si ni képp kuy jigéen war nga ko bàyyi xel, muy loo xam ne si ni lu amoon démb la, muy kersa. Tey jii mu réer fi mër, ndaxte dangay gis soxna soo xam ne si ni bu daan dem kër mën naa tëdd ba xaaju guddi ay waajuram ni ko tëpp tëppal diw lan lay may te tey ngay dem wala suba ngay dem, du ci ñimee teg baat ndax loolu lañ ko yare. Waaye tey jii fii da ngay gis ñoo xam ne ñi ñuy tànn doo xam fan lañ ko tànnee, duñ bokk diine, duñ bokk jubluwaay. Te tey jii buñ seeni waajur taxawee ni du ci dal, ñu ni ko da ciy dal, wala ñu disparaître, wala ñu jëfee ko neneen, te amaana loolu amul solo. Te kersa nag dafa bokk ci dignité yu mag yi nga xam ni moom la ñuy nattee jikkoy jigéen ci jamono ji ñu toll. Moo tax ñu bëri ci ñun bi ñu ko ñàkkee ci jamono ji la ñu pertoon seen ay valeur, perte tamit place bu mag bi nga xamee ni si ni suñu borom tegoon na leen fa. Kon jigéen dafa war a def boppam marchandise bu seer, xam mooy kan, ndaxte xam sa bopp, xam fi nga bokk dina waral ngay jomb lu bari. Yu ci bëri nag dañuy jaawale ñetti baat yi, muy jomb, ragal ak rus. Te jomb ci deret lay nekk. Nit ki moo mën a taxaw ci benn place yëkkati loxoom ni jomb na ma lii, jomb na ma laa. Kon kooku moo xam kuy fekke, moo xam ku teew, li muy jomb ci deretam la nekk, du ko mës a def ilal abat. Waaye tey jii da ngay gis koo xam ne si ni day rus rek, ki muy rus bu fi nekkul day génn def lu ko neex ñëw toog, wala mu tàggoo bërëb sàngam dem bërëb sàngam def fa lu ko neex ñëw toog. Kooku nag day mujj yàqu wala mu sànku. Kon nag jigéen war naa làmboo jikko yi, muy noppi, jekki, néewi wax, gàttu tànk, gàttu làmmiñ, nangoo liggéey te lu mu am doyloo ko. Kon nag ñu ngi jaarewaat ñëpp di rafetlu jotaay bu baax, di gërëm tamit ñi nga xam ni ñoo ngi ñuy bàyyi xel du ñu topp, ndaxte kuy wax soxla nga ku la déglu, soxla nga tamit ku la bàyyi xel. Di jaarewaat jëwrin bu baax, di ko wax ni nii jotaay bi demee kontaan nañ ci, di ko jaajëfal bu baax, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf soxna Aminata ci tontu yu am solo yooyu, macha allah. Ñun tamit wax dëgg Yàlla sant nañ baax, ndax membre la ci Daara Nour Daara ni bokk ci commission culturelle bi tamit. Fàttaliwaat ni tamit melokaanu murid yu dëggal yooyu ngeen di dégg, audio yi ngeen ciy dégg moom moo koy faral di def, macha allah. Doon ku am xam-xam, ñaan xam-xam bi sama borom yokk ko te barkeel ko ba fa mu bëgg a yegg sama borom yeggale ko te def ko magum lislaam. Yaakaar naa li mu wax tamit ci wàllum kersa tamit dañ ciy ñëwaat tuuti rek, doog a tàggatoo ak mbokki taalibe yi, ndax sëriñ bi daan wax ne kersa mooy mbubbam diine, fu mu ñàkk doo fekk diine, laa faqita diine. Te tey bu njëkkaan sax jigéen boo daan jàkkaarloo moom di ko xool, boo jàkkaarloo moom day sëgg, wante toll nañ ci jamono joo xam ne tey yow góor yow yaa am kersa di sëgg boo gisee jigéen, wante jigéen moom dañ naan la jàkk di la xool, ñoom du nangoo sëgg. Kon daanaka boo xoolee kersa amatut ci ñoom, ñu ci ëpp bokk ci ñoom. Kon day mel ne loolu lépp tumuraanke ak diine lay wane. Kon suñ mbokki jigéen yi neen bàyyiwaat xel, xam li leen lislaam séddee mooy lan, ngeen góorgóorlu ci, xam ne kat yéen boo leen baaxee àdduna bépp baax. Bu benn jigéen baaxee mën naa jàpp ne àdduna bépp jag na, wante bu benn jigéen safaanoo mën naa jàpp ne àdduna bépp safaanoo. Te jamono jii kat ñuy wax ak yéen, jamono tumurànke na lool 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 ay jigéen ñu jaar caw yoon. Ndax tey fii boo génnoon tey munoo dox 100 mètres yoo xam ne gisoo jigéen goo xam ne day lam sol, boo gisee yow da ngay waaru ci Yàlla, da nga naan kii est-ce que fa mu génnee bàyyi na fa ay waajuram. Lu doy waar sax la ñuy dund. May wax nag waajur yi nan delluwaat ci Yàlla, xam ne Yàlla moo leen bind te lan ñuy dundee Yàllaa leen ko jox. Li sëriñ bi wax naan wa ñaari wamaa yi boo saxee ci genn gi rek ga ca des Yàlla moo la koy wutale, muy wamaa xalaqtu jinni wal insi illaa liya'buduni. Boo ca nekkee rek wamaa min daabaati sa Yàlla moo la koy defal, mooy wërsëg wa nga war a am moom moo la koy jox. Wante da ngay gis waajur woo xam ne tey jaay na diinam ak ngorom ngir lan? Ngir doomam génn ga muy génn di ko indil as weccat. Loolu moo tax du laaj doomam fan lay dem ak fan bu génnee fan lay nekk. Loolu nag kon waajur yi nañ xam ne seen doom tey bépp délinquant bu leen indil wala problème bépp bu leen indil tey war nañoo warul leen a mën a bett. Ndax sa doom joo xam ne buy génn day sol ay yére yu safaanu génn mel ne bàyyiwu fa waajur, tey kon kooku lu ko mën a dal Yow waajuram waroo ne kii fu mu ko dalee, war ngaa xam ne yow responsabilité ba yow yaa ko teg. Kon ngal la waajur yi nan delluwaat ci Yàlla, jéem a delluwaat ci diine, jéem a yaraat seen njaboot ci diine. Alal bañ leen a yóbbu fenn, xam ne alal tax na ñu bëree bëri ci fii ñu toll jaay nañ seen ngor, te alal du dara. Waaw, ndax ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara, ndax ñi ko am ñu ci bëree bëri daanaka waxtu wun toll ña ngay xalaat, ña ngay ami problème. Kon li jara am te nit ki bu ko amee am na la gën, muy na am diine. Diine mooy lépp. Kon ñi ngi soññaat waajur yi, di soññaat ñëpp, di santaat bu baax a baax a baax nag ci émission bi nga xam ne ñu ngi ko doon muy émission As-Sidqu Irada. Di leen wax ne tamit ñi ñu sponsorisé woon mooy Café Touba An Nour. Di sant tamit suñ techniciens yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon di caméra, muy Serigne Moussa ak Serigne Sidi Diané, comme ni nga koy waxee waa saa su ne, ak Serigne Ousseynou Sow. Kon ñi ngi taxawal foofu di nuyu mbokki taalib yëpp, di leen sant ci ñi nga xam ne ñu ngi doon topp ci Nourou Média. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi nuuru daarayni fi xidmati alxaami an ilaarayni. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman mubarakun libtidaai maymun aliqtidaai. Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabii almuntaxa almusalli.